Mbokk yi, déglu leen bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lac Rose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag, mbokk yi, ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay, mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jouru combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.
No kon yoon la maa moom ñu bëri quoi, lamb jànq la rek. Lamb amateur la.
Tapha Mbeur.
Waaw, bu ñëwee ñu bëri. Ñoo sama ay ñoom kii di Thiatou Daouda Fall fii nii.
Thiatou Daouda Fall.
Thiatou Daouda Fall fii nii.
Waaw.
Xaw ma nag luy am de, mais bu pare ma moom combat la de. Ay ñoom ngin bu yow, man sama adversaire dafay bëri de.
Ba bëri na fi kay, dëgg la.
Waaw, ay ñoom ngin bu yow, ñoom sama adversaire lañ, bëri naa fi adversaire de.
Yow ba si ñaar ñi di bëri nii, diggante Prince ak kii sax. Ñu war a bëri dimanche sax, Prince ak
Non, ñooñu soxla ma leen, maa leen ay victoire. Ñooñu noonu, ñooñu maa leen raw.
Mais raw Oli Guns moom.
Maa leen raw, ñooñu maa leen raw.
Non, Oli Guns moom raw Ah.
maa leen ëpp ay combat. Maa leen ëpp ay combat, compter seen combat. Oli Guns si amul ay cinq combat, xaw ma six. Waaw.
Pikine, kan moo fay sa adversaire kon?
Pikine, est-ce que amul temps fa adversaire?
Wala Ziza.
Ziza, voilà, Ziza moom maa moom jot nañoo xeex sax Iba Mar jël arène nationale.
Ah.
Am nañ fay kuy lii kay ba policier yi jël.
Ndax tëkku wante.
Waaw, bu mu koy bëggee ñu bëre sax, mais gars yi ñu tegante quoi. Waaw.
Kër Massar, kan moo fay sa adversaire?
Ñoom ñëpp samay adversaire lañ. Kër Massar, ban mbër moo fa nekk?
Ñoom Boy Sey moo daanoon Anaconda moom.
Bilaay bëgg naa ko.
Mais Boy Sey, est-ce que raw la tamit?
Non, raw lan la may rawee? Man li may préféré, kan moo may raw si lamb instant? Man maa ngi sama yoon de.
Ah.
Man maa ngi sama yoon de pour raw. Adversaire la de, adversaire la de.
Ah.
Anaconda moom itam muy wax ñëpp sama adversaire lañ. Voilà, ku ma si jël rek na ngaa ragal.
Tarkindaay koo si ñeme?
Tarkinda kan moo fa nekkati sax?
Waaw, gars yi de ay caatu foraade, gars yi fàq nañ moom, daw nañ.
Non, kooku moom Kooku moom maa ko mën moom.
fàq nañ, daw nañ.
Kooku moom ba mu bëri sama cinquième combat ba léegi ñoo koy dox, nangut maa jël.
Ah.
Waaw, kooku moom maa ko mën moom, wax dëgg fa yàlla.
Fàq na de.
Maa ko mën, mënu ma ko.
Abou Ndiassé fi des Coly Faye.
Waaw, ñoo ñëpp bu ñëwee sama adversaire bëri na. Man maa lamb ji maa fi adversaire. Billaahi, maa fi adversaire, ñoo ñëpp sama adversaire. Man dama delloo avance de. Man ku ne combat man moom rek na ñëw ñu taxaw.
Ah.
Combat bii passé, billaahi wala taalaa, nar moonu bëri si date bi.
Ndax lan?
Fallou Ndiaye waral na ma adversaire ba sonn, aw ma mu génne ma foofu.
Waaw.
Billaahi, ñii wër nañ ma adversaire ba dernier temps.
Dernière minute nga leen door a am.
Maag gaaro gaar ñu nar ne day taxaw, mu toog ne xaaral mu xalaat, bët set mu taxaw, mu bañ. Xeeru ngor ñoom ñëpp. Ci Jackson Ñoom ñëpp dañoo bañ.
Xeeru ngor daf la bañ.
Jackson, billaahi, la moo tax ma dama ko faa quoi.
Waaw.
Góor yàlla la quoi. Daa Déggoo moom nee na combat bi moom moo ci moom moo tax mu taxaw.
Góor yàlla. Dëgg la, waaw.
Moom la neex mu taxaw.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg la.
Déggoo mu wax loolu.
Waaw.
Ndax ay nax danoo wax ba sonn pour adversaire ñu bañ. 26 adversaire.
Mbëri nag Kuy mbëri nag kuy daanu lañ bëgg de.
Waaw, mooy noonu.
Mbëri moom booy daan di xeex moom duñ bëri.
Billaahi, gars yi buñ calculé adversaire, 26 adversaire, kenn nanguwul.
Kenn nanguwul.
Ay ñoom Boy Pire, Baye Ma Ndiaye, Boy Zil, Bekaay, amul kun xalaat, amul kun fa demut mu bañ. Ay ñoom ngin bu yoof, ñoom ñëpp dem na si ñoom. Ñoom ñëpp ay dañoo bañ. Man boolu may tegg itam ba dem dal foo xam ne moo gën a metti si man.
Man nag dafa am mbër boo xamante ne yéen ñaar laaj ngeen fi ku ne te laajoo leen ko.
Kan la?
Pokola.
Pokola bool bool la. Pokola toog na, man ma toog.
Waaw.
Sama mbokk bool bool la, mu du bëre bool bool.
Waaw, loolu la wax na moom. Moom wax na loolu.
Voilà, mooy noonu nag, moom sama mbokk bool bool.
Amaa yow nag doo bëri ak moom.
Noonu la demee nag, voilà.
Ah, yow Pokola.
Moom ku toog ne du bëre bool bool, ñun duñ bëre bool bool ndax suñu mbokk bool bool.
Ko du bëri bool bool.
Waaw.
Moom de wax na du bëri bool bool.
Waaw, noonu la demee nag. Kon suñu mbokk bool bool la quoi.
Ah.
Voilà, suñu mbokk bool bool mënu see génn quoi, bool la dëkk. Waaw, buy bëree bool bool tam, bool bool yi ñuy ñëw rek. Noonu la demee.
Waaw, loolu de wax na ko moom, wax ko si gémmiñam.
Mais man Ñagas 2 moom amul benn mbër bu yàlla tiim ma koy bàyyee xel ñaar, jamais de la vie. Ndaxte man sax man maay génn man kese di bëri ñoo xam ne xaw ma leen.
Waaw.
Kon nag koo xam ne dañ ma koy jox ci arène bi, ma xam ko nii, ma koy daw.
Waaw.
Ma xam ne kon man bu yow ma teg sama ngeen.
Kon nga sa benn morom nii nii nii.
Billahi wala taala, benn morom mu ñagas boo xamante ni combat la ni ma moom. Amul ku may bàyyi xel, dañ maa dàq bëri. Ëpp ñëw fit, ëpp ñu ma doole, gënuñu ma koo bëgg, gënuñu ma kaa ñemee. Kon lu ma sii ragal nit bu dee bëri bëri rek, bi léegi gisuma ko ma ko dàq sama morom. Loolu moom maa koy xam ko sax boo ko Bëri moom bàyyi ma ci xel kenn xel.
Non.
Waaw, man su ma jàppee damay bëri, su ma jàppul damay bëri. Giro chronomètre damay bëri, ak a jàpp damay bëri.
Voilà.
Lépp Waaw.
Te képp ku ne Ñagas mënta xeex. Ba ñëw ne da ngay xeex ak moom pour daan ko. Man bëri sa kaw daan la. Booy xeexee moom ma daan la moom. Boo bëree ma xeex.
Bébé Guy gi.
Bébé Guy gi.
Waaw.
Waaw, ba léegi sama adversaire la.
Sa adversaire la moom.
Sama adversaire la, bàyyi ma kenn. Voilà, sama adversaire la. Bàyyi ma kenn.
Mbëru Alain bi.
Waaw, moo ñun ñaar ñëpp suñu papa moo yor.
Ah.
Waaw, suñu combat bëgg na taxaw moo leen doon bëri. Waaw.
Mais loolu dara nekku si Alain, bàyyil booy ñu bëri. Loolu combat bu neex la.
Moo ma yor, moo yor Bébé Guy gi.
Waaw.
Waaw, moom dama koy sant bu baax a baax.
Alain.
Lu nekk lay daj ci man, lu ne.
Borom rent Dakar.
Billaahi.
Waaw, ku baax la de.
Moom moo fayal salle gendarme caserne gendarmerie. En matière gars yi di ma jàngal fa boxe. Wóor na Seydina Mohamed. Lépp lu nekk si man moom, waaw, da si sonn, mook sama grand frère Cheikh Diouf. Xam nga, dañuy jàpp si affaire yi bu baax ak ñoom Matar ak ñoom Mbaye Dieng. Gars yi amu seen fay. Dañuy jàpp si man bu baax a baax a baax, billaahi. Sama staff Ñagas bi nag amu seen fay, ñoom Mbaye.
Combat nag dafa war a ñëw gaaw.
Xam nga, Gars yi dañuy sonn si man bu baax, surtout waa Colobane, waa Cité Baraak.
waaw.
Dañuy sonn si man ak waa Bawol. Amu seen fay. Man waa Bawol rek laa jooytu quoi, ñoo jàppale ma. Suñu ma jàppalee am nañ mbër, suñu ma jàppale am nañ mbër.
Ndeysaan.
Waaw, damay ñaan Yàlla ñoo jàppale ma bu baax a baax.
Zoo technique. Ibrahima Faye, Ibrahima Faye de mu ngi joxe ay adversaire la nee ndax yow Zoo Technique.
Man lamb la bu ñëwee léegi ñu bëree. Xamante nañ de.
Nee na day sàggane téléphone bi waroon na ñëw.
Ñun ñëpp dañuy dajal ba.
Non, man Zo vraiment Zo.
Noonu la demee nag.
La quoi, waaw.
Ñun ñëpp dañuy dajal ba, xamante nañ ci biir.
Waaw.
Bokk nañu poule di bëri.
Ndeysaan.
Voilà, man bàyyi ma benn mbër xel.
Bàyyi ma benn mbër xel nii nii nii.
Yàlla, bàyyi ma kenn ku lamb ne lamb la rek, man ak moom dañuy bëre.
Caatu Waalo.
Waaw, kan mooy Caatu Waalo? Waay.
Bu Géejawaay.
Kooku laa gën a soxla, dafa daan Ñagas un bi.
Daa daan un.
Waaye dafa daan Ñagas un. Kooku bi maak moom bu ne woon tey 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 léegi nii lu ñu ma fay ma bëri moom.
Waaw. Luñ la fay nga jël.
Waaw, ndax benn jooy la.
Non, Caatu Waalo champion la nag.
Non, benn jooy bëree bokk maa ko gën a xaja, maa ko dàq bëre, ndaama du ma daan.
Non, Caatu Waalo ndaanaan la. Caatu Waalo boo ko si tam bëriwul de.
Ndaama du ma daan.
Te day mbapat comme yow.
Maa ko dàq mbapat fuuf. Li muy bëre daanu ma.
Te ñeme na. Te ñeme na.
Li muy bëre daanu ma. Bilaay, li muy bëre daanu ma. Maa ko dàq bëre, maa ko gën a xajam.
Ah?
Wóor na Yàlla. Kooku soo ma ko joxoon léegi nii ni mu def Ñagas nu ko raw laa koy def.
Ama? Ama yow nag koo bëgg keneen? Kan laa fàtte?
Waaw, dinaa li ma lay wax rek.
Amul ku ñëw ci xel bi koo bëgg laaleel.
Non, man kay li ma la wax mooy du ma laaj kenn.
Doo laaj kenn daal.
Ndaw laa, xale laa, te damay bëri.
Te yaa ngi liggéey.
Te dañ maa war a may sax mu bëri ci kaw. Kon du ma laaj kenn. Maa ngi toll nii. Ku ma làmb boole gars yi xam nañ ko. Ñu ma bëre gars yi xam nañ ko. Wallaahi. Samay entraînement laa nekk di profité di nuyuwaale samay coach yi ma yor. Xam nga suñu waa école de lutte. Di bëgg waale suñu benn suñu président Boga Diop.
Boga.
Ñu koy bëggee di ko ziar.
Ñoom Fall Yara ah.
Fall Yarax suñu coach. maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, keroog ñëw na fi.
Fall aw ma fayam quoi, ndax Fall Yarax day ci man coono bu ne.
Ndeysaan.
Combat amaan na taxaw gis nga lépp wallaahi. Di ko bëggee di ko félicité ci combat bi nga xam nga. Di ko victoire am laa ko tudde Fall Yarax.
Ndeysaan.
Am laa ko jox, am laa ko may. Di nuyuwaale, di profité waale, di nuyuwaale Mouhamed boxeur, sama boxeur Mouhamed. Mouhamed day sonn si ñun, amaan na xeex bi xam nga.
Doo yëm si bëri bi rek, mbër yi bu ñu xamee ne da ngay jàng boxe nii duñ la jël de.
Amaana mooy loolu billaay boxe bi amaana sa tur coono bi mooy loolu.
Waaw.
Jël nuyoo bi ko ci kaw Africa Wës jàmbaar combat bi gis nga mu daj coono bi ci daj Wës.
Wës, waaw.
Amaana moom yor ci combat bi lépp, amaana coono bu mu daj ci combat bi rek Wës ko si daj. Dama amaa fii lay metti, bu mettee fii day yomb fee.
Day yomb fee.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Caatu Yaraax di ko béggee di ko ziar, sama grand la ma Wës amaana combat bi 3 mois yi maa ngi ñoom ñoro ànd moom muy préparé gala bi. Xam nga di ko béggee bu baax caat, xam nga sama waay bu baax la, xam nga mu grand bu baax la, di béggee Wës, di béggee caat.
Waaw.
Africa suñu grand la, xam nga day sonn si ñun. Des ñun coono. Fallou loo sot.
Loo sot.
Loolu sama waay la, sama ndey la.
Moom tam daa war a am combat ndeysaan.
Am ndeysaan daa war a am combat barke Alxuraan. Loo sot dafa baax, dafa war a am combat. Suñu grand dañuy taxaw chaque jour.
Waaw.
Bogaan dafa war a am combat. Bogaan sama waay la, sama xarit la, day sonn si man. Xam nga malam ñaani.
Malam ñaani.
Fils de Mbar xam nga ñu dañoo war a bëri mbëri mel na ay champion yoo xam ne ay ndaanaan lañ. Te dañuy mobiliser, dañoo war a bëri wallaahi.
Dëgg la.
Xam nga dañoo war a bëri ñooñ billaahi.
Mais si nekkul dawante bi aussi.
Bëgg waa Yaraax.
Dawante bi.
Bokar.
Waaw.
Waa Yaraax uma seen fay. Bëgg waa Yaraax bu baax a baax a baax. Maire Yaraax yi, maire yi.
Waaw.
Paa yi, maire yi ak xale yi. Wallaahi uma seen fay. Ma Yaraax barke Alxuraanu Karim ma.
Mbokk yi, déglu leen bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lac Rose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag mbokk yi ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, Waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jour combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.